Ñoo ngi tey fii ci Sam dans le cadre de la Journée internationale de l'arbre bi nga xam ne ñoo ngi koy féetee fii ci Sam. Journée internationale de l'arbre nag mooy marqué début campagne de reboisement fii ci Sénégal. Ñun ñu choisir ànd ak ceeg waa réseau éco citoyen bi nga xam ne suma frère, suma xarit, suma conseiller, monsieur Kama moo ko jiite. Ñuy def nag fas yéene def reboisement ci département bi yëpp. Ñoo ngi ko commencé fii ci Sam. Lu tax nag ñu tàmbalee ko ci Sam? Bu ci njëkk dafa fekk ne fii lañ dëkk, béy sa wey tànk lañ wax. Waaye nag fas nañ ko mëtal fépp ci commune bi ak ci commune yëpp, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di wax ne wala di leen fàttali ne suñu programme bi nga xam ne moom lañ jaay Kaolack waaye bañ fal ñu, ñoo ngi ko tuddee naatal département Kaolack. Campagne programme boobu nag dafa am axe numéro 1, ñu tuddee ko faire du département de Kaolack un département écologiquement résilient. Maanaam fexe ba Kaolack nekk dëkk boo xam ne dafay am ay tànk kanam ci wàllu alam bi. Loolu nag pour mu nekk, dañuy jëmbat ay garab, fas yéene nañ jëmbat lu toll ci 800 000 arbres, incha Allahu rabbi, ci département Kaolack. Loolu nag pour wane ne jëmbat garab lu am solo la. Sànq maa ngi koy fàttali beneen quartier bu ñu nekkoon, di leen wax ne njëriñu garab. Imam bi fekk ne wax nañu diine lu mu wax ci garab, au delà de lu ci diine wax, mais ci wàllu zaahir rek garab dafa am njëriñ. Dinañu may ker, dinañu jàppale pour alam bi nga xam ne ñëpp a ngi gis ne dafa nekk di tàng, nu mu tàngoor wàññee ko, waaye mën na fexe ba xeex mënd. Te jamono ji Sénégal ñu ngi ciy ràññee ab mënd ci ak ci àdduna bi yëpp. Ma ci profité foofu di masawu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci am nekk ci ay jafe-jafe, di ñaan Yàlla na la Yàlla teggee jafe-jafe yooyu. Garab nag njëriñ gum am ci mënd, wax nañ ko sànq, dina fexe effet rejaillissement bi ñu ngi koy wax, effet splash bi, bu nu mu ko xeexee. Dina fexe tamit racines yi, dina fexe ba nu mu rendre sol bi mu gën a perméable ak yeneen ak yeneen. Xam ne daal ne jëmbat garab lu am solo la. Moo tax je veux lancer un programme « Un Kaolackois, un arbre », incha Allahu rabbi.